Dana lii beneen njariñ la. Daldi ne guddi 15 ci baraxlu, maanaam guddi gi nga xam ne bu ñu yeewoo ci suba sa moom la ñuy màggal màggaluk Daarul Muxti, guddi googee mooy guddi nisfu Sha'baan. Bi na nga cay jàng suuratu Yaasin yetti yoon, te yoon wu ci ne am yéene boppam. Yoon wu njëkk wa da nga ci yéene Yàlla may la fan wu gudd, yoonu ñaareel wa nga yéene ci Yàlla fegal la lépp luy balaa, daray balaa, musiba bañ laa laal. Ñetteel bi nga yéene ci Yàlla may la wërsëgu yaatoo yaatu wu lew ba doo aajowoo jëm ci kenn, da nga doyul sa bopp sëkk ba doo soxlaal kenn ci mbindeef yi dara. Boo jàngee nag yetti Yaasin yi ba àggal, nga teg ci ñaan gi tàmbalee ci allahumma yaa dal manni wala yu mannu alayhi ba ci wa indahu ummul kitaab. Li muy firi mooy yow Yàlla mi nga xam ne yaay xéewle ñu war laa sant, waaye yow kenn du la xéewal. Yaay boroom màgg gi, yaay boroom tedd ga tey terale, yaay boroom xéewal, yow rek yaay buur. Kuy wéeru na wéeru ci yow, kuy làqu yaay ab làqutukaay.